Assemblée nationale, bu gouvernement bi ñëwee, premier ministre ñëw def déclaration de politique générale am, ñu gis ni kii li mu andi du njëriñu Sénégal wala lu politique bu nar a nërmeel Sénégal la, am ngeen sañ-sañu, parce que bu boobaa Sénégalais yi sax ñoo naan leen daaneel leen gouvernement bi. Mais yow ku ñëwagul, toogagul, waxagul fa mu jëm, nga ni dañ koy daaneel, loolu c'est de mauvaise foi, c'est une mauvaise politique et c'est de trahir la volonté du peuple sénégalais bi nga xamante ni ñoom ñoo tax ñu dem Assemblée nationale. Kon jàpp naa ne ce que a fait le président de la République, loolu mooy respecter loi, loolu mooy respecter li nga xamante ni mooy le règlement intérieur, parce que avant ñuy accéder fii, il a saisi le Conseil constitutionnel pour avoir leur avis, nga xamante ni dina am conformité par rapport ak kañ lañ war a mën a tas li nga xamante ni que mooy Assemblée nationale. Kon DPG bi mi ngi noonu.
D'accord, mu ngi noonu. Jërëjëf Serigne Niang, maa ngi ñëwaat ci yow. En attendant, Saa Wolof, ni mu ko waxee, ki mu tudd mooy le président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le fait mu fixé le 13 septembre li nga xamante ne mooy déclaration politique générale bi, selon yow, ci gàttal, stratégie ban wala sax lan moo nekk bala ban message lay lancer vis-à-vis de l'opposition?
Bon, damay njëkk a dëggal sëriñ.
Ayca, bismillah.
Di ko wax ne ko trahir volonté sénégalais yi moom lañ leen xamee. Jëlal rek loi bi Ànd Sàmm Jikko Yi tegoon, gars yi ubbiwuñ ko, xooluñ ko sax ndax lan moo tax wala nangam. Maanaam yàgg nañoo trahir volonté sénégalais yi.
Volonté sénégalais.
Trahir volonté sénégalais yi, yow sëriñ, bu fekkoon ne dañ leen a topp ñoom seen logique, ndëgg ni ñu ngi ci campagne électorale wala décembre, yaakaar naa décembre la ñuy wax wala septembre. Ñaar yooyu lañ doon wax. Kon yaakaar naa trahir volonté sénégalais yi, bu fekkee ne ci ñoom rek ngay xaar loolu moom, miine nañ leen ko, waaye sénégalais yi it xam nañu te looloo tax it ñu soppi leen, bokk na bokk li tax ñu jëlee leen fi. Beneen bi mooy di bi ci li nga ma laaj.
Waaw.
Xam nga dafa am li ñuy wax loi wala règlement, mais esprit bi, maanaam yokku mbir mi, lu tax loolu am. Ma dégloo député Benno Bokk Yaakaar, surtout ku mel ni Moussa Diakhaté. Dama naan mais mu yor wayul tuuru na. Ñu taxaw ci Moussa Diakhaté, Pape Diop Bokk Gis-Gis dafa ne woon, nee na day bañ réew mi bloqué parce que président bu amul majorité, parce que askanu Sénégal lan lañ defoon, xamoon ne dañuy trahir volonté askan wi, moo taxoon Sénégal xañ majorité Macky Sall jox ko opposition bi. Mu dem mu wootal Pape Diop man manee ba indi ko ci biiram. Pape Diop wax xëy wax ñu lool. Waa léegi tey Moussa Diakhaté, yow tey ñii nee nañ ñoom dañuy bloqué gouvernement bi, maanaam pour wan la rek, xoolal ni Yàlla di àttee. Léegi ma ñëw nag ci li nga xam ne mooy esprit bi, le 8 jours yi, lu tax.
Lu tax?
Xam nga ñoom da nga leen di déglu, dañuy réer sax seen biir wax. 8 jours yi, député yëpp, tous les députés se valent, que ça soit muy président assemblée wala président nu mu tuddati, kii bi ko kii bi nu mu tuddati, groupe parlementaire rek wala président bureau yeeg, ñëpp ci yem. Député bi su fekkee ne dañ ko indil dara, li tax ñu may ko 8 fan. Yow ji bi man tey ma nekk député, ñu laaj ma question boo xam ne dafay laal ci wàllu journaliste wala laaj nang pour man ma mën a documenté wu, pour ma mën a def ay gëstu. Ba bu ma taxawee ci kanamu projet boobu ñu ma tegal.
Wax xam-xam.
Ma wax xam-xam. Moo tax ñu may député bi 8 fan. Jàngkat yi nag wuute nañ. Ji bi am na jàngkat yoo xam ne man ba may jàng ca école arabe ba, am na sama xarit boo xam ne buñ ko masaan a jox ñetti bind ñett sax mu ëpp ci moom. Pourtant am na koo xam ne mën koo jox ñaari xët mu mokkal ko. Waaye yéen garaawut, yéen mokkal ngeen ñaari xët ba mën koo def 3 fan, waaye lii yéen mën naa bañ a nekk Ayib Daffé, mën naa bañ a nekk Ismaïla Diallo, moom laa gën a yab sax.
Kële.
Maa ngi juum, tontoo Ayib, xel mi mën naa naqari. Léegi loolu moo tax loi bi prévoir 8 fan yi. Kon 8 fan yi mënul ñàkk, maanaam boo ko defut da ngaa jalgati loi. Maanaam seen attentat boobu ñu war a def 11 septembre pour ensemble, maanaam bombe bi désamorcé nañ ko, loolu la Yàlla dogal. Mais pour wan la ne maanaam li ñu def fi ñu ko nekkoon fi laa lay wax ne la esprit loi bi mooy député yi, député yépp ñoom Coura Macky mën a def ay investigation pour mën a saaga Sonko. Xam nga loolu xalaat lay kii, mën naa am day revisiter ay kiyam, xool li mu war a saaga Sonko. Loolu moo tax depuis 8 jours yi garaawut. Bu fekkee Coura Macky moom teel naa mokkal, amul problème. Loolu mooy 8 jours yi nga xam ne moo tax ñu wax loolu. Moo tax loo gis loi bi def ko. Ñun nag am na loo xam ne lu ne mën nañ ko sikkee ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon, mais ba mu des texte nag ci côté kii, chaque fois boo gisee benn texte ci constitution bi wala nga gis ko ci, waxuma yu Macky Sall yi muy colmaté nag, maanaam régime yi fi succédé wu, saa yoo gisoo ci problème mu texte fooyee wuñ ko.
Chaque fois dafay leer, limpide. Léegi nag coow lépp mooy ti ñu sëriñ ubbee, dafa am benn coow bu fi am. Ousmane Sonko dafa war a ñëw def ci déclaration politique générale. Guy Marius Sagna te nam ko defee woon Amadou Ba, bind ko ne ko bu fi ñëw, parce que loi bi baaxul. Doudou Wade wax na ko, député Mamadou Lamine Diallo mu am faux. Premier ministre ne bu ngeen ko defaraatu du ma fi jaar, ba joxe date le 15. Ci noonu, au lieu ñoom buñ bëggee premier ministre ñëw pour ñu gën koo mën a jekku. Mais bi mu waxee loolu rek nañ na ko ñëw defar nañ ko. Mais nag comme dañ daan bañ naan dara yàqu fa bañ koy defar wala yu demee noonu. Mais jamono dem na ñoom bañ nangul seen bopp ba modifié waat ko, kon moo lay wone ne nangu nañ ne yàqu na. Ñii bu ñu leen bëggoon sonal képp dañuy ubbi enquête wala ubbi lu enquête, parce que faux la. Faux boobu lan moo ko fa indi? Abdou Mbow dem na fi Canada pour rek délai bi Sonko joxoon passé, te xamul ne li muy def moom dañuy wax ne bu la yàlla naree taal say noonu lay def mat.
Kon li taxoon mu demoon Canada dafa bëggoon délai bi passé.
Non, tendeefal pour délai bi passé bañ tombé ci le 16 ñu ñëw, gars yi dem seeti ko, gisuñ ko. Yooyu yëpp a fi am. Maanaam match la buñ doon joué. Match bi nag dafay dañu dem ba kii ñu remontada leen. Ci naka?
Ci naka lañ leen remonté?
Xam nga premier ministre wax na loolu, nga def daar daar conférence de presse, daal di wane ne ba pare daal di dëddu dob bi, maanaam DOB. Te loolu mooy maa ngi déglu Thierno Alassane Sall muy giiñ Ousmane Sonko que ne dafa jalgati loi. Te alors que loolu du dëgg. Je suis désolé, avec tout le respect, ñëpp xam nañ ma ne dama respecté Thierno Alassane Sall. Mais Ousmane Sonko jalgati luwul loi. Article 55 tënku ko pour mu def ko ci 3 weer yi wala 2 fan wala lële. Ci règlement intérieur bi lañ ko defee. Règlement intérieur nag ña mu tënk mooy ña nekk l'intérieur de l'hémicycle jusqu'à premier ministre dugg fa.
D'accord.
Wala Djibi Sarr dugg fa en tant que journaliste. Yow journaliste boo duggee ensemble du la neex def, ci règlement intérieur ngay tënk. Même man citoyen lambda bi nga xam damay dem toog ci gradin yi seetaani, règlement boobaa daf may tënk. Comme premier ministre dugg fa nag, règlement bi tënkagu ko. Maanaam dama la ciy wax ne constitution bi moo fare kaw, muy article 55. Am na ñu gis ne article 55 bi ni ñu ko bindee mooy bu ñu la tabbee rek da ngaa war a dem. Kon kay dans les minutes qui suivent da ngay dem. Kon ki toog weer ak ki toog at ñooyam atte. Ak boo ci mën a dëpp mooy violé wul loi. Ci noonu ñu def ko, nga daal di dëddu DOB bi, demoo ci, muy loo xam ne jalgati nga yelleefu askan wi. Ñu doxal ba président mujj sàkku ngeen woote defar ko. Président xëy ne la damay tas ñaari kuréel, nga lànk ne tasu ko ba noppi ne buy suba may déposer motion de censure comme ni nga xam ne noonu la ko si sëriñ wax. Premier ministre bi yow xamoo ndax dafay indi, maanaam bu ñëwoon DPGM que dafay indi li gën ci Sénégal. Yow léegi yow bala nga ne naam ne fa nga daan ne yow da nga koy censurer te xamagoo lu mu wax. Fil nga gémmiñu sàmm te xamoo lu mu valise.
Te xamoo lu mu walis.
Léegi loolu bi nga ko defee, ndax loolu ñu dindi fa ñaari institutions yi nga doon bañ kii, ñu dindi seeni njiit, ñu teg ci daal di ne premier ministre tànn leen fii ak 15 jours pour def li ñuy wax préparer DPG bi. Loolu nga am 8 jours, muy loo xam ne président wala projet bi ci boppam mi ngi ko yore ci maasam.
D'accord.
Te li nga ciy jàngate mooy li wuutale, dafa am ay président, dama daan comparer Macky Sall ak Ablaye Wade, ne maanaam Wade bu masaan di def bëgg a def li ñuy wax caay-caay politique wala xarañte, mooy xarañte rek. Dafay yëkkati constitution bi liir ko, seq ko ak ay constitutionnaliste am, maanaam ñim ciy déglu ay conseil am, ñu liirandoo ko ba fan la mën a amee prox ndoll ci biir constitution bi fu mu rëqe sa ndigg. Wala mu xool ko ci règlement yi, wut fenêtre bu mu ko def, bu ko amut du ko def. Mais Macky Sall xam nga lu muy def? Day ñëw jalgati la ba pare dem gestu conseil am ne leen débrouillez-vous. Moo tax ku mel ni Madior naan la en principe.
D'accord.
Dem ba ñim jàngandool nag, mais président Diomaye nag bi mu ci boole moom da koy def bi gën a élégant.
D'accord.
Mooy bu ko xoolee day am ñetti solution, mais day xool bi gën a woyof.
Mu def ko.
Mu teg. Soo dëgëree bopp mu doog a teg. Loolu nag li mu lay jural mooy capital sympathie bi nga am ak askan wi dafay gën a yokk, alors que ñee askan wi dañ leen di gën a jéppi.
D'accord.
Saa fi nga teg nii am na solo, parce que askan wi jëppi leen, loolu moom mooy yóbbu ci ay affaire de tension ou pas. Mais Serigne, une question également boo xam dañ koy teg ci table bi. Merci Saa Wolof, maa ngi ñëwaat. Ndax da nga jàpp ne décision bi président bi jël, donc yow sa xalaat rek ah, ndax dafay nekk loo xamante ne nii lu yokk autorité am la en tant que njiital réew mi, ou bien dafay amplifier entre guillemets tension politique?
Waaw, jàpp naa ni day yokk, dina yokk autorité am.